Bismillahi rahmaani rahim. Wa bihi nasta'iinu wa salaatu wa salaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yu tedd yi, kon ñu fas yéene dellusiwaat ci jitaay yu màgg yi nga xam ni mooy jaamiatu màggal, muy jitaay yi xam-xam yoo xam ni dañ koy baaxoo di def ci weeru safar, di ko door ci benn fan bi ba ci fukkeelu fan bi ak juróom, fii ci Daaru Rahman, kër Cheikh Souhaïbou Mbacké moom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Ay mbokk yu am solo yu xam-xam yitteel di ko taxawee, di ci tànn ay thèmes yu wuute te am solo ngir yaatal li nga xam ne mooy njariñ li. Su ko defee it dañoo baaxoo ci thèmes yooyu ak wuute di ci am, wuute goo xam ni dafay tekki yaatal gi ak njariñ li nga xam ni jitaay yi làmboo na ko. Kon tey ñu nekk ci ñetteelu fan bi, war cee waxtaan li nga xam ni mooy urbanisation, maanaam wàllu dëkkin ci biir Touba ak jafe-jafe yi mu am. Tey nag ci thème boobu nu ànd ci ak mbokk moo xam ni mbokkum taalibe la, ku yàgg a liggéey ci domaine boobu la, sun boroom defal ko ci expérience. Ñu koy ñaanal ak sàmm aku kaaraange aku wér ci barke Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Mbokk moomu ñu koy wax Serigne Ahmadou Guèye.
Waaw, jërëjëf. Ñooy sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba, di sant nag Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ni gannaaw Yàlla moo ma indi fii ci dëkk bi, ndax jataay bi jataay bu am solo la, jataay Serigne Touba la. Kon kun fi woo ba nga ciy wax ba nga sant Yàlla bu baax a baax. Di gërëm nag ñi ko soxe, di leen ñaan Yàlla ñu def ci am ndam, ndax Serigne Touba de ku ne wax na ci, waaye na jàpp ni daal li itte dëgg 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 jamono ji ci yoon wi ak mouridisme mooy dëkk bi nga xam ni lu ne dañ nag ci ngir jot ko. Te dëkk bi nag dëkk la ci dëkk yi, dëkk la boo xam ni nit ñaa ngi ñëw, jafe-jafe am na. Kon nag naa jéem a waxtaan ak yéen ci ay ponk yoo xam ni mooy itte dëkk bi ci wàllu urbanisme. Urbanisme nag dafa yaatu, ndax taarix dafa wax ni nit ñi bi ñu ñëw ci suuf ba dajale, nit moo seet fi muy jaar, nit mooy seet fi muy wutee lu mu lekk, nit mooy seet fi muy fajoo, nit tam mu indi ndox ci këram, indi lumière. Loolu lépp boo ko boolee nag mooy li ñuy wax équipement. Équipement yi mooy ñaar fànn la. Dafa am équipement urbain d'infrastructure, loolu mooy lépp luy tali di li jaar ci suuf, di assainissement, di canal, di rigole, di égout, di courant. Loolu mooy infrastructure.
Bu dee équipement de superstructure yi nag, mooy lépp loo xam ne jóg suuf la, mooy dispensaires yeeg jabe yi, hôpital yi ak barab yi ñuy dencee, yooyu yëpp mooy équipement. Nit nag dem na ba yooyu yëpp mu indi ko, waaye am na ci gàllankoor, ndax léeg-léeg yoon wa du bari, wala léeg-léeg ndox mi du bari, wala dëkkuwaay itam am ay jafe-jafe. Ah, mu àddina di dox di dox ba borom xam-xam génn loo xam ne nag mooy politique boo xam ne mooy seet nuy fexe ba ci dëkk boo xam boo nekk ci dëkk lépp dugg doomu, tëli yi, kër yi, jaba yëpp dugg doomu ba am du am benn déséquilibre. Loolu mooy urbanisme. Keroog bi mu ñëwee fii ci 2003, Serigne Saliou woom ci néegam, ñu ñaar, mënu ma lan mooy urbanisme. Keroog loolu laa ko tontu. Maa ko nag urbanisme nag, li ci seet, li ci xam dëgg-dëgg na ci àddina, ci réew Sénégal, mooy affaire boo bëgg tabax am permis wala nat ay kër. Loolu lañ gën xam, waaye nag yaatu na. Lépp loo xam ne daal nit ki bu génnee am doxin bu sell, am ndox mu doy, am courant bu doy, loolu mooy urbanisme. Waaye nag boo ko seetoo, li ko lal lépp mooy xaalis ak alal, te bu amul rek am déséquilibre. Léeg-léeg am na fii Touba gii, am na gox yu xam amul ndox ba tey, am na gox yu xam ne amul sécurité, am na gox yoo xam ne amuñu yoon, te lépp dañoo ci dëkk Sëñ Touba gi, te dëkk bi wala leen ko jox. Dëkk bi nag moo lal lépp di jox nit ñi li ñu soxla, waaye dëkk bi dafa nag yéen li mu leen jox na ngeen ma tam sàmm man. Loolu mooy diggante bi, loo xam daal mooy wàll woo xam ni rendement la boo xam ni diggante nit ki ak dëkk bi. Bu amee nag lépp lu ci wàññiku rek mu am déséquilibre, mooy affaire u charrette, mooy affaire transport bi du doy, courant bi du doy. Loolu muy indi coow yi ak wax yi, te lépp fépp la am. Ah, léegi nag ci wàll woowu dama bëgg tàmbali rek wax d'abord Touba mooy fan. Touba, ñun urbanistes yi ak ñu ci bari dana jàpp ni Serigne Touba ku tedd ka mi ngi sanc 1888. Kon ci ren dëkk bu tedd bi am na 124 at. Muy dëkk boo xam ne nag dëkk bu yéeme la ci wàllu luy développé. Touba boo ko dëkk yi ni wax mooy dëkk yoo xam ni à croissance rapide, mooy dëkk boo xam ni 10 at yu ne la mu amoon ci 10 at yi daf koy doubler. Kon kooku mooy ville à croissance rapide. Dëkk yi nag yi ñuy xew ci Sénégal ci en moyenne, dëkk yi ñuy avancé ci at mu ne mooy 3% wala 4%, mais Touba mi ci 14%. Loolu xar baax la, mooy wante également lan mooy Touba ci wàllu rek saayir nii. Ah, gëstu nañ ci nag, waxtaan nañ ci. Ku fi nekk xalifa sëñ Touba ku ne, sëñ Moustapha ba ci sëñ Cheikh ba léegi mi ku ne moom ci itte la. Waaye nag ba tey am na jafe-jafe, rawatina nag at yi ñu toll, dëkk bi am na jafe-jafe yoo xam ni boo ko seetlee ci wàll am na retard. Dëkk bi donc ren jii mi ngi ci 124. Ci 1980 ci wàllu yaatuwaay, dëkk bi mi ngi woon ci 1000 hectare ak 926. Hectare mooy daam lii carré bu ne di 100 mètres carré, lu mooy hectare. Daam lii 100 mètres, lii 100 mètres, mooy 100 mètres carré mooy hectare. Kon muy dëkk bi léegi ren jii ci 2012 mi ngi ci 30 000 hectares, 30,000 hectares la dëkk bi yaatoo, wala 300 kilomètre carré. Kilomètre carré nii ñett ya ko lu rëy la. Loolu nag li ci yéeme, dafa fekkoon ne ku tedd que sëñ Sall bi mu ñëwee, Yàlla baaxee ko moom titre foncier. Donc dëkk bi titre foncier la privé, muy le 528 B nouveau. Titre foncier bi nag, boo demee tey fee ci Njaaréem ca domaine bi ni lettre ni dama bëggoon lan luy titre foncier bi, ah, marché bi génn la ko muy da lay wax ne titre foncier boo xam ne sëñ Tuubaa ko moom. Ndey la ma nga ca domaine, waaye copie bi mi ngi fii. Kon loolu sëñ Tuubaa ko moom, Yàlla nga ko baax sëñ Saliou Mbacké, Yàlla nga baax ci Abdoulaye Wade bi mu nekk président en 2002. Ah, sëñ Saliou nag bi mu xamee loolu, mu ni dëkk bi kat titre foncier baax na, waaye na nga ko jariñoo. Ma bëggoon nag ci wàllu loolu ñëw nag ci wàllu donc titre foncier bi ak suuf si. Bi ma ñëwee fii booba man maa ngi Dakar, mais sëñ bi bëggoon nañu jàppale ci dëkk bi. Man nag Yàlla baaxoon, xamoon naa ko lu jiitu lii, daaw naa ko dégg, daaw naa xam booba maa ngi urbanisme, maa ngi woon fële ca Mbàkke Kaolack. Bi ma affecté Dakar, ma ñëw ci moom ni ko: Mbàkke de, bu ma sañoon li ma des sama carrière ñëw jàpp ci dëkk bi. Sëñ bi ni ma loolu da nekk suñu njariñ ak suñu ndimbal, maa ñaan nga daje fa tawfeex.
Ma dem Dakar def fa un an, Yàlla ubbil ma. Abdoulaye Wade bi ñu ko déggee daal créé service urbanisme, man maa ko ubbi man fii. Créé ba ma ñëwee fii wax sëñ bi, sëñ bi def ne ma lii di ndimbal la, njariñ la, waaye nag da nga dem Mbàkke. Ndax booba sëñ bi day wane nii sëñ bi da koy bàkk ñaari bàkk yoo xam ni def naa moom moo ko am. Xalifa sëñ Tuubaa la woon di kilifa, waaye ñi nga séq ñëpp jamono muy tubaab yeeg ñëpp dañu xamoon sëñ bi il était légaliste républicain. Sëriñ Saliou légaliste mooy lu loi bu ñu def ci dëkk bi ànd na ci moom, wut na ko, am na ko. Maa ngi fàttali sa benn bés mas naa fi ñëw fii ànd sa benn xarit bu yore appareil photo. Sëñ mi woo ma ne ma xanaa kay day nataal. Ma ko waaw, mu ne bu nu añee na ñëw photo ma, sama carte d'identité dafa jeex. Loolu mooy légaliste. Loolu xam ne war na carte d'identité légaliste. Kon loi état bi bu nu def rek ànd na ci moom, ak bu ca jegee rek def na ko. Ba ci impôt yii si Abou Diop yi toog muy imam bi, gars yi moo leen yar, mais sëñ bi moom bi mu nekkee fii même daara yi impôt yi day wax sous-préfet ba mu ñëw ne ñaata mu fay ko. Kooku mooy légaliste. Daal di ma fii ma toog de amul kenn ku ma sëñ wax ma nu muy demee, te loolu mënuñu wéy. Comme moo la fi indi nag, yow boo jógee yaa ñi ko sëqal ñëpp na ngeen daje. Bu ngeen dajeloo ànd ak gouverneur wala préfet, ngeen wax ma fan laay mën a jaar ba nga dugg Tuuba am kayitu kër ni ko waa Mbàkke amee, waa Ndakaaru ak feneen. Keroog dama daanu sax man, dama jaaxle ndax loolu kenn mës a gis. Ah, ma génn dem wax ko préfet, gaa ñu ndey sa ajuma ko ne ñëw ci sëriñ bi, si waxaat ko loolu ni ko ne yéen lay déglu, ndax titre foncier kat baax na, waaye nag balay wax dara ab dëkk bala nga cee wax lan da ngay seet nit ñi ñu kan la. Te nit la ci dëkk doo ko wax ak sa carte d'identité, doo ko ak sa passeport, da ngay ak sa kayitu kër. Loolu sëñ Saliou moo ko mën a xam taxaw ci nag. Waaye gouverneur bi ñëw tamit ñaari yoon réunion fii, waaye muy fa ba dem rek ay nit nekk fi rek bañ loolu. Sëñ bi tam yëg na ko, waaye ku ko xam ku ne day noppi rek muñ. Ah, ñuy doxal doxal ba bis Ablaye Wade ñëw fii, ma ne Matar Jaxate man de bëgg naa gis président. Mu la koy doy ma ko man maa ko xam. Ablaye Wade bi mu ñëwee fii recevoir ma, maag Matar, ma ne ko président ne dëkk bii fi ñu ci toll ba 2002 ba 2000 ba 2005 amul plan directeur. Plan directeur mooy plan boo xam ne mooy seen dëkk bi ni muy doxee fii 20 at ak 40 ci kanam, comme ça nga jiitu ko préparer terrain bi, préparer également li fi rek. Ablaye Wade dafa tëb ni loolu moom sama kumpa la woon, loolu moom mënul am, xamu ci woon dara. Léegi daal ni nii joxe ndigal sama ministre ni nañ ci taxaw. Ah, ma ni ministre bi plan Touba du jafe, dana jafe, waaye nag ki ko moom mi ngi fi di doomu sëñ Touba di sëñ Saliou. Dañ dem ci moom laajte lan mooy cosaan dëkk bi. Bu demee gannaaw muy ma baax na. Keneen bi ñëw sëñ Saliou fii la jiitu sax dañ def benn CRD. Sëñ dañ woon sëñ Saliou def ne woon na ngeen jël seen temps te ngeen ñëw wax ma wan ma dëkk bi, mooy cartographie, mooy film boo xam ne ngeen dëkk fi mu toll. Keroog sëñ bi ni mu toogee nii, ministre bi toog, gouverneur toog, ñëpp toog, ñu teg tableau bi. Keroog moom ci boppam mooy def ay commentaires yoo xam ni techniciens yi sax doon lu keroog nga xam ni kii xam na dëkk, xam na dëkkam, kii xam na dëkk baayam, xam na ko. Ba ne noppee nag ministre bi sàkku ci moom wéet. Ba nu toogee ñu woo ma ci biir, ba ma ñëwee ma ne sëñ bi kat kii sama rakk la, sama ministre la, bëgg naa ñu am ndam ci liggéey bii, te plan yooyu lu jafe la. Sëñ bi daa jóg toog taalal loxoom nii daal di Touba di Touba Fall lay jëm. Loolu wax keroog, xam loolu leer nañ la te dara du ko dindi. Ah, loolu nag ministre bi mu déggee loolu yéemu ci, ndax nee na li ko yéem mooy sëñ bi mag la, waaye ni muy waxee ni Touba Touba Fall la jëm rek man moo ko jaaxal. Te loolu bi ñu génnee la ma wax ni li jiitu mi ñu ci sëñ bi, technicien yëpp ak tubaab yi d'accord nañ ni yéexatul Ndakaaru gépp dana bàbbeeku ñëw Touba ci diggante Diourbel, Touba ak Darou Mousty. Kon la sëñ Saliou wa joxoñ mooy loolu, mooy Touba Fall. Loolu nag ministre bi léegi la ko ci sagal mooy def benn ZAC. ZAC mooy zone boo xam ne kenn nekku fa, ñu natt ko natt boo xam ne day dëmboog li sëñ bi bëgg. Bi ñu defee ZAC bi ba xayma ko après li mu war a jar, Abdoulaye Wade bi ñu ko bind leer defe naa joxe 5 milliards. Léegi ñu def appel d'offre raw gàddu yi. Bi ñu ko defee ma ñëw ci sëñ bi ni ko Mbàkke kat sa barab bi ñu defar lii mooy raw gàddu bi. Sëñ bi ne lii de yàlla na ko yàlla yeggale. Kere sa dee na ba Mbàkke na ci am daal ni man de bu ma sañoon lu am Mbàkke lu am Tuuba am Mbàkke. Keroog wax na ko keroog. Ah, bi def appel d'offre bi ay nit fii lañ wax boo ministre bi ni ko fii amul appel d'offre, li fi liggéey da nga jox ay diw, da nga jox ay nit. Moom it mu jaaxle woo man ni ma man kan loolu dañuy wax rek, waaye mbir moomu ba tey noonu la mel.
Ña dàq gouverneur ba bi sëñ Saliou ba tey ñoo dàq ñii, ba tey ñoo fi. Ah, sëñ bi tam ne ca 2003 ba 2007 mbir mi doxul. Am na sax ñu ñëw ci moom di nga xamal ni nay def adressage, mooy numéro kër yi, te loolu baax na, waaye lu ñuy ittee mooy këyitu kër yi. Waaye sëñ bi tam kàddoom dem ci. Xam ngeen ni di gis ni ñu tàmbul ay kër, ay numéro kër. Loolu itam bu sëñ bi jógee sottiwul, yeggul. Te man sëñ Saliou ci boppam wax na ma ni daf naa xaalis bare bare bare. Kon ci wàllu foncier bi loolu laa ci am. Ñu yëg ni nag dëkk bii de, réew mi de, dañ ni barab boo xam ne am na 5000 nit ku fay tabax ba nga am autorisation, te autorisation ba nga koy am na am kayitu kër. Waaye ma yëgal ne bis na tey ba tey jii de, ba tey jii dëkk bii de, ba tey ñun rek ñoo fi nekk dëkk boo xam ni lu waaye ne tabax amoo autorisation, ndax kay am fa kayit kër. Kayit kër nag, ah, ku fi am dama jaaxal. Xanaa man de, xanaa leen laaj fàttaliku Alaaji Baara bi mu nekk xalif, dem naa ba ca moom ne ko sëñ Saliou de lii la ca waxoon. Mu ne ma boole naa sëñ Mountakha mi moo ko yore. Sëñ Mountakha boole ma ak Cheikh Bass. Cheikh Bass dem naa fa ñaari yoon, gisuma ko. Xam naa nag Yàlla def benn bis nag benn taalibe sëriñ Alaaji Baara ñu sama biir ni damaa bëgg tabax te bëgg naa am permis ni ko sëñ Saliou bëgg woon. Ma ka loolu da baax na. Maa ko nag da ngay def, da ngay fa ba am këyitu kër boo xam ni day méngoog li loi wax. Mu ni ko kan moo koy joxe? Ma ne kooku Alaaji Baara moo koy joxe. Alaaji Baara ci saas daan Cheikh Bass jox naa leen digal taxaw ma ci mbir mi. Alaaji Baara fan yooyu la feebar, Yàlla def lu gën. Cheikh Bass ba tey nii la, ba tey affaire yi doxul. Loolu daal ci li gàttal ci wàllu affaire foncier, affaire kayit yi, Serigne Sall def na ci léppam, def na ci alalam, wax na ci. Waaye ba tey yaakaaruma Cheikh sa mati lañ mii këram am na kayit, kenn am fa kayit ba tey. Kon nag yéen ma ñu jàpp ni ci zone bi loolu itte la te lu yomb la, ndax sëñ bi tey bu ko mënul bu joxee itam baat kenn rek ñu defar ko. Kayit daa ngi da ngay signé rek, ndax kayit yi tax mu am solo te de boo amee tey am sa kayitu kër daan la wax, daan la jox délai boo xam ni kër yi kon ñuy tabax bàyyi zone yi du fa defaat, du am, day jeex. Da la jox délai sa kayit. Waaye bu ko deful la sëñ Saliou bëggoon ba tey li ma doon wax ba tey mi ngi fi, miir yaa ngi fi, kenn deful dara. Te loolu tam mooy wax ni dëkk bi li ñuy wax 1 million motu 1 million de. Dëkk bi rëy rek, waaye amul mooy 1 million. Ba tabaxee bari mais kenn dëkku fa. Ñu fee ñu dëkk janatu, kenn dëkku fa. Loolu bu nu bëgg mu sotti, bu nu bëgg mu dañ dem ay këyit yoo xam ne ku ñu ko jox daana jox jële ñii kat dans 3 ans boo fa defal laa ko nangu, koo ko jox këyit daa ko defar. Mais gisul benn bunt. Serigne Saliou xamoon na ko teel, moom xamoon na ko bu teel, waaye nag amu ci ndig, amu ci kenn jàppale ko ci. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla mbir moom bëgg yaa ne sotti seen loxo yéen jëmi Serigne Touba. Ah, li may benn point bi may wax tam mooy affaire emploi. Xam ngeen ni dëkk bi am na jafe-jafe ci wàllu xëy. Ah, xëy nag pour am ko da ngay foo liggéeyee, da ngay bay barab. Ci loolu Serigne Saliou bi mu nekkee fii xamoon na ni dëkk fu mu jëm, xamoon na dëkk bi nit ñi amul fu ñu xëy. Keroog waa Njaayeen yii dëkk Mbàkke ban dajale may kay terrain yoo xam ne mën nañ 300 hectare, ban ko mayee terrain bi muy waa Njaayeen li ci wetu Mbàkke. Serigne Saliou bi ñu ko jotee boo ko neexoon def ko ci titre foncier bi, waaye Serigne Saliou xamoon ne digg na Mbàkke ba Jurbel amul xëy, amul industrie. Serigne Saliou kon léegi dama ko def zone industrielle. Jamono yooyu lay wootee 10 milliards yi ci tëli yi. Jamono yooyu itam la Abdoulaye Wade demoon fële ci Abu Dhabi gis zone industrie yu baax yoo xam ni dafa ne woon dafay may waa Sénégal. Keroog ñooñu yor zone industrielle ba ca Abu Dhabi bi ñu ci Abdoulaye Wade, ñu ne ko léegi da ñuy may ñu nuyu su benn xarit ku di wax sa Abdou Badi bu Sëñ Fallou, ñoo jànganoo, ñu nuyu ko. Ñoom bi ñu ñëwee fii, Ahmad Badi nii la kaay nuyu sama sëriñ ba fee. Ñoom dégg nañu sëñ Sall bi ñu wut 10 milliards yi, waaye ñoom ba ñu ñëwee gis sëñ Sall doon daanu, ñu ni lii ñun xamuñu ko. Mag moo xam ne tey ñun bu doon suñu kër, suñu dëkk day noppi, waaye kii di woote ci dëkkam bi, kii laa dañ koy jàppale. Daane Abdoulaye Wade la nga ne wax zone industrielle bi kii lañ koy jox. Xam nga loolu baatin la, ndax sëñ Sall moom lu mu bëgg Yàlla taxaw moom. Léegi nag sëriñ bi ne kon Abdoulaye Wade ne sax moo ma dàqal man. Ñu daal di def un projet d'état. Projet d'état bi li koy wane, kayit bi mooy wane nii zone industrielle Touba lu am la, ndax kii mooy quotidien de la République. Zone industrielle baa ngi booba ma dikkee moo fi nekkoon. Keroog ba nu waxtaanee ba Abdoulaye Wade joxe ndigal ni nañ ci taxaw, booba maa ngi liggéey man.
Keroog bi ni ma gis sëñ Saliou ci guddi maak Ahmad Badiou ak sëñ Matar di ko wax plan ni muy mel, keneen def ne lii de Yàlla nag Yàlla yeggale. Ñu ko Mbàkke kii di bu sottee jàmm lu mu néew néew 30,000 daan fa xëy. Sëñ Saliou bu dul ma dolli la ñu ko Mbàkke doy na muy 300 hectares, mooy boo jógee Mbàkke dem Diourbel rek zone boobu fi jël seen karo yëpp sëñ Saliou ko moom. Ah, ñu ci doxal ba Yàlla def sëñ Saliou bi mu demee ñu xëy bis fi rek ay nit dag ko jaay. Ahmad Badiou ma ñu sama kër ni ma diw ak diw na ko dag jaay. Loolu lu metti la ndax sëñ Saliou moom foofu. Kon nag ñun fu ñu amee xëy te ba tey kenn wax ci dara. Kon sëñ Saliou foofu wàcc na ndax bu demee zone industrielle moom suuf sa état bi war ko defar mu dem ay nit dagg ko jaay te boo demee ay murs yaa ngi daanu, loolu du dëgg du yoon. Ngeen baal ma ci wax ji, waaye man mi nga xam ne man la ko joxoon man maa koy naqarlu fii man di yële si leen ci seere ndax sëñ Saliou lu mu bëggoon la moom suuf sa. Kon ña fa nekk moomuñu ko te maa ngi ñaan Yàlla ñu jox ko ci ba loolu suuf si dew si ndax dëkk bekk moom dëkk boo xam ni amul xëy doomu Sëñ Tuubaa joxey suuf état bi Abu Dhabi ñëw da koy defar plus de au moins 16 milliards ñu dag ko jaay, loolu doy na waar. Li jiitu loolu tam ci 2005 état bi may ne fi benn ku ñuy wax benn centre artisanal booba temps wu ma kii fi nekkoon Landi Samane ñu génn xaalis bi pour centre artisanal ba tey heure bii centre amu fa te xaalis ba dina. Kon nag am na loo xam ne nag Sëñ Tuubaa du ko nangu. Ndax dina nag état dalay may. Gis nga ne Macky Sall mii fi mu ne li muy baax baax bu si mati nekk wur ma centre artisanal danañ ko naa ko def, waaye boo demee ci ministère dañuy bu doon ah yéen kat Touba may na centre artisanal ana xaalis bi. Loolu ñu taal suñu bopp. Te nag nit bu la mayee da nga koy gérer. Ah Macky Sall fi mu ne kat li muy baax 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 li mu wax boo ko topp itam moom day dem rek ndax fii ne waa Passy waa Gandiaye ku ne bëgg na. Kon nag ñun bu ñu joxee surtout nag sëñ Saliou jox nu terrain Ablaye Wade taxaw ci état bi def ko un projet d'état mi ngi nii sëñ bi jógee fi ñu da ko jaay te ña ko jaay ñoo ngay fi defuñu ko dara, loolu doy na waar te du dem fenn nag. Loolu man maa koy naqaru ndax man maa yor dossier maa Ahmad Badiou. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla yéen comité bi ñu noté ko waxtaan ci ndax bëgg dem posé naa ko man ci suñu conseil rural bi bind naa ko leet ni leen lañ ci taxaw. Loolu daal am na ci jamono sëñ Saliou ci wàllu foncier bi aar na ko wax na ci def na ci. Wax na ma ci boppam ni ma dëkk baa ngi ni fu ma jublu defar wala natt ñu taxaw sama kanam ni fii seen tool baay la wala seen tool maam la te ku ma kër ñu jaay ko. La ma doon bañ ba tey mii nii quartier yaa ngi kenn dëkku fa loolu du sax moo tax tam am nay problème yooyu nag bokk na ci li mu wax léegi ci affaire emploi, affaire u transport. Transport moo yoon ñoo ànd. Serigne Sall bi ma xamee itam transport dafa baax ci la woote benn projet 200 kilomètres teg 10 milliards mu xaalis Xelkom xaalis taalibe yi ak xaalis boppam. Waaye la mu ko bëgg woon ñu ko ci sonnal ba amu ci. Bi fi jógee itam Yàlla dimbal na ko tam xaalis boobu mu tekkaat ca place ba dem fekk baayam, waaye la mu ci bëggoon kenn def ko ci ne ko Yàlla. Ndax sëñ Saliou xamoon ne ni zone yii di sancaan yi la koy doxal moo ay yoon, waaye ba tey jii zone yaa ngi ba tey kenn dëkku fa, nit ñaa jaay seen kër bu tawee kenn fa dugg, loolu itam du mënul wéy. Te mbedd yi bëriwul, mbedd Tuubaa yi fi am corniche bii xam ngeen ni rëy na mais mi ngi yàqu. Gannaaw Alaaji Baar yi mu defoon fii ci biir Daaru Xuddoos moo fi nekk, waaye li xam ne mooy dëkk bi muy sancaan yi di saam di ndax boo jógee jumaa ji ba ngay dem génn ba Ngaabu amul benn tëli bul traversé, loolu retard la. C'est loolu nag sëñ Sall taxaw na ci loolu jafe-jafe la boo xam ni du sotti ci dëkk ba ndax bu amul dëkk boobu bu amul yoon nii dañuy jaay seen kër. Te seetlu na sëñ Sall bi fi jógee ba léegi wax Yàlla nii ñëw ci kër yi nag ci dëkk bi mi ngi wàññi ko ndax nit ñi tam bu nekk ab barab yoo xam ne bu tawee duñu génn day jaay seen kër. Loolu war na ci taxaw ci dëkk sëñ Tuubaa gii te sëñ Tuubaa tam war na ci taxaw ci dëkk bi ndax ba ma koy def tam loolu nag ay nit ñu ko mën doxal. Wàllu transport bi moom ci la gën a metti. Bëkk démb bi ci comité bi ne la dëkk bi de dafa mel ne sën comme oto fu mu paane da ngay leng rek mu ñu Tuubaa DK yeeg waa Matam ak da ngay ubbi rek nit ñi dugg. Bu dee kaar yi da ngay def ñaare ba nga mel ne ay xar dugg la ci biir kenn toppatoo ko kenn xamul ki dawal. Sama kër gee ci wetu station bi fii oto ba xam bu ñuy di essence di ëpp capote ba di sa essence ci moteur bi fii nga gisee parce que amul contrôle. Kooku wax naa ko bëgg dañ communauté rurale bi ñun la mais lu waay neex def taxi waay ñu dugg Am sa oto indi léegi seen indi iti oto yi amuñu assurance, amuñu carte grise, amuñu dara. Loolu Sëñ Tuubaa mérite ko nag, ndax dëkk bi du mbalit. Am na ci yaakaar nag, ndax taataa yi ñëw ñoo ngi tane, waaye taataa tam am na ci xew, ndax taataa yi am na coow yi dégg ci fan yi, dégg ngeen ko ci diggante ay taataa yu ñëw ñëwagul. Loolu tam ñoo ngi ñaan Yàlla réglé ko. Waaye rek affaire transport bi moom am na problème, am na problème sécurité, ndax doo xam oto yi fu ñu jógee, amuñu numéro DL nga gis ak ay DK ak lu ne nga gis. Loolu war na ci taxaw. Beneen bi tam mooy car yi, mooy charrette yi. Charrette yi buñ ko seetloo ëpp na 10,000 fi mu ne. Charrette yi fi mu ne ëpp na 15 000 charrette ci dëkk bi. Te charrette yi la koy règlement, am na règlement, dañ ni charrette fas rek moo am droit yóbbu nit. Da ko réglementé, même ni même charrette ni mu war a toll, même kii ba yar ba da nga ko xayma. Waaye fii ay xale ab 11 ans, 10 at, 7 at ngay gis ñu dawal fa kër lu waay neex def, kenn wax dara. Mala yi ñoo leen di dóor dóor yi metti, fab ay yet di dóor, te yooyu yëpp da ko réglementé, ndax état bu ne yar bi ngi dóor sa sat nii la war a mel. Man jox naa ko bëgg démb laxaat ka yónnee naa leen ko, nañ ci doxalaan. État bi def na ko, waaye am na jafe-jafe boo xam ni ci dëkk bi ku fi ñëw wax di Yàlla doonu nawloo nag, ndax dëkk bi ku ñëw fii dëkk Sëñ Tuubaa gii jóge ñaar rakk ndaree ni maa xool dëkk Sëñ Tuubaa ñëw fii doo nawloo, ndax lu waay na def, taxi waay neex def, gëlë-gëlë yi da ngay ñaari bag rek dugul ay dugg leen dugg leen, lu waay ne def, yéeg ci ko oto yi lu waay ne def, te loolu dafa am règlement, nañ ci taxaw. Loolu nag man pour man communauté rurale bi la, man conseil la, nañ ci taxaw. État bi mi ngi fi, am na préfet, am na sous préfet, am na police, nañ ci taxaw. Wax dëgg Yàlla loolu te jafe-jafe la boo xam ni wax dëgg Yàlla Sëñ Tuubaa méritu ko, waaye yoonu moom bu amul moom dana problème de transport, dana fi jafe. Ci wàllu assainissement, assainissement mooy luy saytu ndoxu taw ak ndoxu douche. Bëgg démb ci comité bi nee laa dëkk bi de ren la am 125 at. Waaye bu ñu tegee ba ren jii aw wal am ni ko sëñ bi waxee, ñu ni am na ñu dee ñu faatu ci ndox ma ci dëkk boo xam ne fi mel Guédé, loolu gars yi lu yéemu la, loolu retard la, retard bu rëy rëy rëy. Ndax tam dëkk bi fi mu toll ci at war na am jumtukaay yoo xam ni war na weesu lii. Ci wàllu taw yi moom canal yóbbu ndox, te canal rek moo mën yóbbu ndox mutul 5 kilomètre, te sëñ Sall ma ko defoon Cheikh Abdou Lahad fii ci biir jumaa ji ak biir escale bi, waaye dëkk bi amul benn canal. Loolu retard la boo xam ni war nañ cee jóg te plus muy yàgg muy jafe. Ci wàllu ndoxu douche yi, ndoxu douche yi ba tey kër xalifa ba tey ay fos fa nekk, xalifa bi ay fos fa nekk. Tey ba tey te boo demee Louga gii wala xol mbool gi am nay chasse yoo xam ni mooy égout. Dëkk bi amul benn kër boo xam ne am na égout, yëpp fos la. Loolu retard la, loolu retard la, te amuñu lay nag, wax dëgg Yàlla amuñu lay de. Ci 2005 état bi jël na benn plan pour def assainissement dëkk bi, def ci 800 millions. Mais plan boobu keroog la mu génnee dafa ni ci wàllu ndoxu taw yi danay prévoir lu mat 10 bassin yi mel ne Kër Ñang ak benn wër dëkk bi ak yeneen jumtukaay. Waaye nag fañ koy def faw xalif bi yëg lañ say def muy Alaaji Baara, ndax moo mooy xalif gi. Waaye keroog ban demee ñun ñii ak bailleur yi mu yëg ko pour ñu won ko plan bi, mënu fexe ba nit ñi coow bi bari ba Alaaji Baara sax mënu fexe ba gis. Ndax keroog boobu bailleur si bind ngeen dañ ni ñun lii mënu ko continuer. Plan boobu ba tey kenn wax ci dara. Ba ren jii nag Macky moom it mi ngi jéem, nee na dafi def 7 milliards projet d'urgence. Man ne nee naa leen projet boobu nee nu ñaan Macky mu indi lu ko fii ñu xool lan la fi def te ñu xam lan la. Waaye bu ko deful de daa def loo xam ne duñ ci xam dara, te ëllëg ñun rek ñoo ci gaañu. Kon assainissement bi, ndoxu taw, ndoxu douche yi am na retard boo xam ni la koy réglé ci biir corniche bi rek bi nga xaymaa mën na 100 milliards. Boobu sax sancaan yi 100 milliards minimum pour biir corniche bi def ci ay ndoxu douche ëpp na 100 milliards. Ndax Touba amul géej, amul dex, day jafe, faw ñu yóbbu ndox ma ca gannaaw Mbakke. Te loolu ba tey amuñu xalaat. Xëy na nag Macky mii ak projet d'urgence bi dañ ko def la, waaye état bi moom jéem na lu ko jiitu waa kenn toppatoo ko. Kon dëkk am na retard, ndax dëkk bi nag fi mu toll wax dëgg Yàlla Fii tey fii war na ay égout xëcc sax bu dem waa kër si matili ba tey fas fa nekk te fa ne sotti mbalit ndox ba fële ca baat golo ba fa demee sarmi day daw day daw te loolu faw ñu taxaw ci te du état bi ñun ñii la ñoo fi taxaw ñun ñu dëkk bi murid yaa ngi fi, sëriñ baa ngi fi, taalib yaa ngi fi, waaye faw ñu xam lan lañ bëgg. Man damay wax ni gannaaw màggal Sëriñ Tuubaa gi dëkk mooy itte Sëriñ Saliou taxaw na ci lu jafe la nag ndax waxoon na ma ne ma ñëw ko fi jafe ndax nit ñi dëgër bopp xamul dara waxoon na ma ko de yàlla buñ ci bokk ñun jëm Sëriñ Tuubaa waaye ci affaire assainissement moom c'est un défi. Ah état baa ngi def waaye am na loo xam ne ñun surtout communauté rurale bi ak dëkk bi ñoo ci war taxaw. Ci wàllu mbalit bi tam communauté rurale bi moo fi nekk mais communauté rurale bi amul moyen du seen faute sax man ci laa bokk ndax bu nu góor ba am ñaar camion ak pelle jàmbaar lañu waaye dëkk bi moo weesu communauté rurale ndax communauté rurale boo ko nekkee amoo sañ-sañ jël ay manœuvre te mbalit la ci bokk ay mbalit ngay jël ay nit mais boo nekk communauté rurale amoo droit jël ay nit kon loolu rek mooy wane ni war na soppi mbubb mi communauté rurale bi war na ko soppi daa ci conclusion yi jàmbaar lañu nag waaye dëkk bee rëy il faut ñu am système boo xam ni day am ay camion le système boo xam ni day mel ne rek genre service boo xam ni day am organisation mais bu ko deful tam xëy na sax yàlla si dimbali ba nit ñaa ngi bale mais nit ñi bu ñuy bale ak charrette itam ak fa muy yem mais mbale mi fa nga yóbbu moom fële ca bat golle ji faaw ñu ay moyens yoo xam ni amuñu ko. Wàllu woto am na ci jafe-jafe boo xam ni fépp la Sénégal waaye Touba gi itam am na ci jafe-jafe yoo xam ni bu la woon tey fu mel ne màggal gi tey am na ñoo xam ne seen du fa jógee mukk kon nañ sant Sëñ Touba ci loolu moom it waaye itam itti la joo xam ni war na ci jóg. Ci wàllu ndox mi doyul ba tey ndox bi tam neexul maa war rahmati rek jàmbaar lañu waaye maa wax bi mu taxawee Serigne Saliou keneen maa ngi toog mu toog Matar Jaxate daani Serigne Matar ndoxu Touba gi de barkeelu yoruwu ko tegle nañu dara dafa ndoxu Touba barkeelu yoruwu ko tegle nañu dara waxoon na ko de te ne bu leen jigaane ne ñoom seen biir faaw tam ci man loolu sax laa at moom laa propose ne Matar tey bu ñu defoon kër gu ne 1000 francs di nga doxal comme ñi fay courant chaque mois weer daan am 100 millions année bi daan am 1 milliard na ko taxawal fay organiser ko ndox mi nag maa war a jàmbaar lan waaye dëkk bi yëpp boppam moo weesu foofu. Ah léegi nag bu ñu yàlla dimbalee ndax dañ naan ku dem Mbàkke gii de gis SONES nit ñi rang di fay seen ndox bu yàlla baaxee nag duñ fay ndox rikk nag nana organiser que chaque mois ku ñu joxe 1000 francs daanaka 100 millions par weer at mi 1 milliard defal suñu forage indi ndox mu neex mi waaye ndox mi moom ci wàllu jafe-jafe des na am na am ko am gunu ndox maa wax ñoo ngi jàmbaar waaye ndox mi des na. Ci wàllu santé itam communauté rurale bi def na ay poste santé hôpital Jantu ma moom la kii Matlaboul Fawzeyni bi doyul dafa tuuti léegi nag foofu amee jafe-jafe ndax normalement affaire yi cher na lay wax mais am na gox yooyu ba tey amuñu ay poste de santé communauté rurale bi jëf na ci waaye amuñu moyen pour def loo xam ni war naa méngoog dëkk bi. Ah ren nag président yi digal na waa Touba benn hôpital lu bees loolu nag lu baax la waaye nag ñu waa Touba ñoo ko war a gàttandu wut terrain ba. Ci loolu nag man sama wàllu bopp du ma laajoon damay proposer Pala Ndiogou Kébé bii xam ni mii fii te lu ñu tel du amuti te médecins yi bari dañ ne ku la ko joxoon tey dañ leen yomb lool ñu am xaalis def ko hôpital. Loolu sama waxu bopp la en tant que conseiller Jantu Maxwa waaye nag Pala Ndiogou bi daal ite waaye li am solo laal mooy président bu waxee ñun waa Touba doon jóg ñun ñu suñ wut suñu terrain du toog di xoole ndax affaire dafa gaaw ndax boo ko deful yeneen dëkk tam dañuy wax seen bopp jox suñu hôpital nangam nangam. Ci wàllu courant bi tam des na lu bari ndax courant bi dëkk bi rëy na communauté rurale bee ngi def état baa ngi def waaye la des na ba tey ndax am na quartier yoo xam ni fi mu ne lotir nañ ko ba noppi mais ba tey amuñu courant amuñu ndox foo amul courant amul ndox nag day jafe kon nit ñi dañuy toxu wala jaay seen kër yi. Loolu itam am na ci yaakaar ak état bi waaye ñun waa communauté rurale bi ñun waa Touba ñoo ci war a liggéey bu baax a baax. Ci li ma amoon daal ci ay ponk loolu laa bëggoon def introduction. Li may conclure nag dëkk bi dëkk Sëñ Touba la Gannaaw Ndakaaru fii la, mais dëkk bi am na jafe-jafe ci wàllu wépp nag, foo xam ne lépp xaalis la. Xalifa bi yàlla na fi yàgg te wér, mi ngi ci, waaye ñun waa Touba ñoo war en conscience ni suñu itte ji nag ci Touba ji dëkk bii. Ci wàllu njàngale bi tam fàtte naa ko, njàngale ba daara yi am nanu bari na, mais kenn jàppale wu leen, amul tam école spécialisée. Université ab si Ablaye bi mu defoon fii war na ci barkeelu ba defar ko nag, wax dëgg Yàlla, ndax université moom amagun ko islamique, te wax dëgg Yàlla war na ci jub, ndax Touba kat tey fi ñu toll am 220 war na wax université baa ngi nii taxaw. Loolu itte la joo xam ni war na ci waxtaane, ndax bu amoon tey njàng mi dana am, ndax fii ne bu amul tam xale yëpp dañuy génn dem Mbàkke, boo jëlee juróom élèves yi dem Mbàkke, ñetti Touba lañ jóge. Kon njàng mi war na ci taxaw ci wàllu wépp. Ba muy mujj itam mooy sëñ Saliou bi mu nekkee fii, xamoon ne dëkk bi day na, daan wax ni man de bu ma sañoon lu ëmb corniche bi alxuraan ak xasee laa fi bëgg. Moo tax mu bëggoon ñu génn banque yi yóbbu leen ci gannaaw. Loolu lu mu bëggoon, dafa bëggoon du Touba am urum boo xam ne corniche bi koy wër. Loolu ba ma ko waxee man nee naa Matar lu yomb la, nee na benn plan d'urbanisme de détail, mais ba tey xamaguñ ko. Man posé naa ko, waaye sëñ Saliou dafa bëggoon lu wër corniche bi lu ormi sëñ Touba, ba dee boo duggee corniche bi rek gis sëñ Touba, xeeñ ko, làmb ko. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye li wóor moom dëkk bi ci boppam wees na communauté rurale. Lay ëllëg nag Yàllaa xam ak xalifa bi, waaye ñun ñi nag war na xalaat, ma leen xalaat sëñ bi, ndax sëñ Sall daan wax ne yéen ko yéen conseil lu ngeen waxul xawma ko. Kon conseil yi ak nit ñi war na xalaat ni te état bi nee na fii ak 2014 ñëpp nekk commune. Balaa boobu nag ñun ñeen ak yeneen yeneen nañ ci waxtaanee. Lay nag ci bitim réew di waxtaan na waxtaan, loolu moo gën a ñor. Fexe ba loolu di ñëw ñu waxtaan ci ba ni lii baax na, ñun xale bi kat ñun kat lee di ñëw lii mooy suñu yaakaar, ndax xale bi ku ko waxul dara moom xamuñu dara de. Sëñ Sall daan wax lu ngeen xawma ko, xale bi itam nit la, waaye bu fekkoon te communauté rurale bi commission yi ñëpp ñoo ngi waxtaan ni lee Macky wax te day am te njariñ la, balaa boobu neen waxtaan dëkk bi fu mu jëm, ñu waxtaane ko bu jubóo ci ni xale bi kat lii mooy suñu yaakaar ëllëg na lu mu jël loola, waaye bu toog fi di xoole bu ni lépp suñ kaw te loolu day am de. Mais dëkk bi moom communauté rurale mënut ko yore moom, c'est pas possible. Communauté rurale mënut ko yore, ndax communauté rurale boo ko nekk doo am ay ingénieur, doo am ay cadre, te dëkk bi secteur bu ne il faut ay cadre, ay ingénieur. Gare routière bii sëñ Sall waxoon na ci de, xamoon ne gare routière fu mu am fu baax day xëcc dëkk. Ban tàmbalee gare routière bii tey fii ci wetu Mbàkke bi, kere ba mu ko yéegee daf na woo ba ñu ñëw, mu ne yéen ñii de fee ngeen tàmbali, man kër Sëñ Tuubaa laa koy def, yéegewul maa yéen. Waaye lu mel gare routière bu nga bëggee da ngeen bàyyi ma tànnal leen, ndax sër Abdou Lahad waxoon na ma ni ma Touba Belel mi ngi ci biir Touba. Sëñ Sall waxoon na ko de. Loolu mu wax nag Sëñ Abdou Lahad waxoon na ma Touba bi ci biir Touba, loolu xam nga lu muy firnde, man ma duggee li ma ko jëlee mooy sëñ Sall dafa bëgg wax ni gare routière Touba ëllëg fu muy nekk fu ne la ko wër ci 20 kilomètre faw xalif am fa baat ci suuf soosu. Waaye fii ñu ko def de ba jéggi tëli bi rek i bëggee ma yore baat ba. Loolu sëñ Sall waxoon na ko, te yaakaar na lu ma wax woon na ko bàyyi xel. Kon nag ci sëriñ Amsa ak mbokk taalibe yi, loolu la amoon ci bëgguma ko ndax temps bi gàtt, waaye ñu xam ne daal sëriñ Saliou moom wàcc na ci dëkk bi, dëkk baayam bi. Lu ne def na ko ci, lu ne wax na ko ci, waaye am na jafe-jafe. Am na ñu fi nekk ñoo xam ne nag ba tey ñoo ngi fi, seen itte mooy seen itte. Loolu nag war na ci waxtaan, mais dëkk bi moom actuellement priorité la boo xam ne war na ci waxtaan bu baax. Dëkk bi amul xëy, am na jafe-jafe transport bu bàyyi neex def. Bëkk dee mi am na ñun boom fii, ku ñu boom fii ci xayra toj seen boutique, parce que sécurité bi amul tam, amul benn police fi am. État bi digle nañu ay commissariat, waaye yooyu yëpp ñun ñoo war a xalaat loowu, xalaat ko ba xam ni état bi ñu jàppale nañu. État nag day joxe rek, waaye bu fekkee ñun ñu fi nekk defu suñu itti dëkk bi itam dana am jafe-jafe. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ngeen baal maa naq, baal maa xam nag bu fekkee wax ju jubul, dama sama yéene ak sama bëgg-bëgg wax ko. Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa.
Kon sëñ Ahmadou, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant mbokk yi nga xam ni tànnoon nañu thème bi mu ñoom sëñ Hamza ak ñi nu àndal, te nga doy leen ci te ñu jox la ko. Di fàttali mbokk yi ni bisu tey bii ni ko mbokk yi baaxoo, nga xam ni saa su nekk dañ koy tàmm tudde kenn dara jaal ko. Tey jii nag ñu tànnoon ñaar ñoo xam ne ay cheikh lañu woon yu Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba, muy cheikh bu ñuy wax Sëriñ Mor Xaris Si ak ku ñuy wax Sëriñ Malick Basin Si. Kon ñooñu la ñu duppee woon ngoonu tey jii, darajaal leen ko.
Waaye xam naa waxtu mi ngi dem, kon am na menn mbokk moo xam ni dina jël kàddu def benn commentaire ci li nga xam ni moom la sëñ Ahmadou Guèye doon waxtaane, muy sëriñ Abdoul Ahad Niang, fa tafaddal mashkuran. Waaye ni ñu ko waxee ci kanam tuuti bu sëñ Abdoul Ahad noppee rek, xam naa ñu bu ñuy wéyal programme bi, délégation boobu fi teew te bàyyi ko ci ñaari cheikh yu tedd yi, muy sëriñ Mor Xaris Sy ak sëriñ Malick Bassine Sy, dina am kàddu yoo xam ne dana bàyyi ko ci ñoom. Kon sëriñ Abdoul Ahad Niang.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala nabiyina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di rafet lu baax waxtaan wi nga xam ne moom la sëriñ Ahmadou Guèye jàllale léegi, mu nekk waxtaan woo xam ne fi ñu toll dañu ko soxla. Dimension bi mu ko joxee scientifiquement, théoriquement, loolu lu leer la ci bopp yi, xam nañ ko. Wax dëgg Yàlla, wane na ne li muy wax am na ci lu mu ci xam lu bari. Day junj, day Maodo nag thème boo xam ne bu sensible la, pour nga wax ko te laaloo dafay jafe. Ba tax na kon jombul mbokk yi, comme li ma ci commentaire nii rek, ay tomb la ca wax yoo xam ne dama koy junjaat rek pour wane ni yitteel na te ma ngi koy junj. Xam naa rek li ma ko ci xaw a yërëme mooy saa bu waxee bay jeexal danaan warees na ko saafara, warees na ci jóg. Nga dégg ci ne boo amoon benn pexe pour saafara ko da koy saafara. Loolu laa ko yërëmee. Kon sëñ bi, ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci junj gi nga ko junj, waaye mbir la muñ war a saafara moom. Loola fés na ci ay waxam bu baax a baax. Xaj na kon ñi ko war a saafara ñi ngi koy dégg, ngir Yàlla ñu dimbali ñu pour saafara loolu. Beneen bi ci tegu mooy mbir moom pour saafara ko, ñan ñoo ko war a saafara? Ndax mbir moom pour nga war koo lijjanti, faw da nga war a da ngay laal, maanaam lu ñu war a saafara am ñu ko war a saafara. Wala yi mu doon junj nag, kenn ku ci ne am na ku ca sa loxo ne ku nekk ci loxoom. Kooko yaakaar na bu ci doxee jéego pour saafara ko day yomb. Te it nag ndegam waa Touba dañoo yeewu, ñi fi nekk ay boroomi xam-xam la yoo xam ñi ngi ànd ak seen xam-xam, lu nit def xam nañ ko. Day yàgg mu yeex, waaye des na ko saafara ji. Kon nag jóg ca ba muy yomb moo gën ëpp solo di xaar ba ñu koy saafara par la force. Kon yi mu doon junj noonu, ñi nga xam ne nii laal na leen te ñooña fi la blocage bi nekk, ñooña nañ xam ne war nañu dugal seen loxo pour loolu saafarawu. Loolu rek moom benn tomb la bu ma doon junj, mooy li mu doon wax naan warees na ko saafara, ña mu nekk ci seeni loxo tañ war koo saafara it nañu xam ne xamees na ko, te it warees na dox ay jéego pour saafara ko. Ñu jóg nangu ca ba muy neex moo gën ñuy yow man bis bis dana ñëw ñu xam ne ñoom ñu ci ñoom la ga taxawe woon, des na ko jéem a lijjanti. Ba ci teguwaat mooy am na lu mu wax fii loo xam ne lu danger la, loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, mooy moomeelu mbooloo nit di ko jaay, moomeelu mbooloo nit di ko jaay. Te moom junj na ko ci façon bu leer boo xam ne ñëpp teg nañ, dégg nañ ko. Kon li wér ba wér, comme xam nañ misaaxa ba espace bi ni mu yaatoo ak la mu miséré lépp xam nañ ko. Kon fu nit lu ñu jaay nit bu fa dëkkee na xam ne kër yooyu mu dëkkee wóoragut, ndax àdduna ni muy doxee dafa tëree di. Nit mën na jël da ci par la force, ci doole, mais doole ji mu jëlee woon dara ci force, bis dana ñëw jeneen doole notaat ko, nanguwaat ko. Léeg-léeg nit dëkk ay 20 at ci barab, te barab bu mu dëkk nekkul barab bu mu war a dëkk, ndax am moomeelu jàmbur la. Saa bu ñu ko lijjantee ba jaarale waat ko yoon, yow fa nga dëkkoon dañ la fay yëkkatee, bu ko defee mu andi coow lu rëy. Kon barab boobu ña xam ne dañ fa dëkk te mu nekk moomeelu mbooloo, ñu financé ci ay milliards, te mu war a nekk ci ña ko moom, ñooñu nañ xam ne buñ leen ko jaayee te ñu dëkk ci it, bis dana ñëw ñu nanguwaat ko. Loolu mu leer. Kon lu mat a bàyyi xel la. Ba ci teguwaat mooy am na boo xam ne da koo junj wax ko ne Touba eggagu ci, waaye muy canalisation bi mu junj foofu ci wàllu lii génn ci wanag yi. Waaye damay wax ne ndegem eggagun ci canaliser maanaam ndox mi nga xam ne mooy taa, ndox mi taa ci biir dëkk bi, inondation bi ni mu indi ay jafe-jafe ren ci nawet bi, ndegem eggagun fu ñu canaliser maanaam ndox mi pour mu dem ci biti. Yaakaar naa kon canalisation bu aju ci wàllu ndoxum dus mi, yaakaar naa di ko wax léegi, loolu dafay nekk lu jafe. Te wax na ne Touba eggagu fa, mooy kon Touba eggagut ci fop ndoxum wanag bi di ko yóbbu ca barab ba, waaye njëkk mu fay egg sax eggagut ci tuxal ndox mi nga xam ne mooy ndox mi taa ci biir dëkk bi, ba am na ñoo xam ne bu nawet bi ñëwee ci ay jafe-jafe la ñuy dund. Ndegem eggagun foofa nag, jombul maanaam di wax kon ne dañuy tuxal ndoxum wanag bi di ko yóbbu ci bitti. Loolu yaakaar naa dana nekk lu jafe, ndax bala ngay tuxal ndoxum wanag da ngay tuxal ndoxum mi nga xam ne mooy taa ci ndoxum maanaam ndox mi taa ci nawet bi. Te bari waa na barab yoo xam ne bu ndox fii rek Soriwul dara kër sëñ Souhaïbou bi ci mbedd mii nii boo fi jaaree am na kilifa gu baax goo xam ne ndox mi daan nangu woon këram. Kon nga dégg ci ne kon bala ngay wax canalisation bu aju ci ndoxum wanag wi di ko génne ci biti, da ngay wax canalisation bu aju ci ndox mi nga xam ne mooy moom la inondation bi def ci biir dëkk bi. Wax dëgg yi kon lu des na bu baax a baax ñu war ci liggéey. Ba ca des mooy li ci metti te metti ci mooy Touba lépp a ngi fi. Bu dee xam-xam mi ngi fi, sëñ Guèye mii ay moroomam yu baree bari ñi ngi fi fees del la xam-xam. Te xam nga borom xam-xam ñaare li koy may ndimbal mu mën a gudd fan mooy lii fenqat ci xelam ci ay bëgg-bëgg moo gis fu mu koy réaliser. Loola bokk na ci liy guddal fanu borom xam, ndax li mu bëgg mi ngi am. Mais borom xam-xam bokk na ci liy gàttal aw fanam mooy di gis lu ko naqari te xam ne ne lii war na ko mën a saafara te mënu ci dara. Xam nga da nga gis ñu bari ci ay borom xam-xam yoo xam ne la leen di faat mooy naw ba qalbiya, mooy cardiaque. Cardiaque bu bokk na ci danger, bokk na ci ku la koy waral xalaat yu bari ci mettitu xol te mënoo ci dara. Te loolu nag jàpp naa ne kon ñu mel ne moom te mu doon ay boromi xam-xam, bu ñu leen di jëf, bu leen istixla, maanaam bu ñu leen jariñoo rek, yaakaar naa dëkk bi dana dem ci kanam. Sëñ Gueye amul lu nga maanaam li nga doon wax, jàpp naa ne lu ci ñaw amu ci, ndax li nga doon wax lu fu dëkk bi soxla, ndax dëkk bi soxla gi mu ko soxla moo tax sa mbokk yi jàpp ko mu doon ab tem. Kon daal su ma doon résumé kàddu gi, ndax 3 minutes lañ ma waxoon, juróomi mbir la. Bi ci njëkk mooy metti na lool li mu doon wax naan lu ñu war a saafara la, nga xam ne bu ci amoon pexe da koy saafara. Benn ñaareel ba it ñamu nekk seen loxo blocage bi fa mu bloqué ci ñoom, nañ xam ne bis dana ñëw ñu lijjanti ko, ndax doole ju taxaw rek doole mën na ko saafara. Kon ñu nangu ko ca bi muy neex moo gën a ëpp solo. Ba ko ñetteel mooy barab yi ñu nangu dëkki ko di ko jaay te am nañu fa dëkk tamit moomeelu jàmbur la, bis dana ñëw ñu nanguwaat ko. Kon nañ xam ne du barab bu ñu dëkk. Ba ko ñeenteel mooy canalisation bi mu wax ci biir ndoxum wanag yi, yaakaar naa bala nga koy wax dangay wax canaliser ndox mii nga xam mooy taa te lu eggaguñ ci. Ba ca mujj nag mooy ñu xam ne mbooleem lépp mi ngi fi ci xam-xam ak lépp lu mu laaj ak alal ju ko financé, mais gémmiñ la ñu am, gémmiñ gu yàlla na ko yàlla saafara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.